Maa ngi lay fay nuyu, Sidi Aboubacarine, di nuyu mbokki internet yëpp, di leen bismillahu ci suñu émission bu am solo bii nga xam ne mooy gàngunaayu faydu bi. Nga xam ne ni nga ko waxee rek mooy njàngaleem sëriñ bi ak leeral ay lënt-lënt, rawatina su lënt-lënt tàbbee ci mbindu Cheikh Ibrahima yi te nit tàbbal ko ci, ndax bàyyi moom mbind bi dara amul lënt-lënt, wala boog lu ñu war a leeral ci pay bi ñu leeral ko ngir taalibe yi mën koo jëriñoo. Waaye toujours rek ñu warluwanteeg suñu borom ne lépp luñ leen di indil ci gàngunaayu faydu bi xam-xam lay doon bu leer nañ, ak ci mboolem masala yoo xam ne ay nit yónnee nañ ñu ko, wala ay commentaire yoo xam ne jot nañ ko te gis ne war nañ cee mën a am ay commentaire ñu ci def. Kon maa ngi nuyu ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëriñ bi, maanaam nuyoo bi am na solo lool. Waaye sëriñ bi, ñu gis niki démb ñu benn vidéo boo xam ne nii maanaam Moustapha Salam def na ko, mu nekk doomu coobare Yàlla ji, def courage ci sëriñ bi. Tey sëriñ bi, ñu vidéo bi sax envoyé naa la ba nga liir ko. Vidéo bi tey, yan commentaire maanaam lañ ci mën a xaar?
Pape Kandji laaj na mu ne ci anglais kan mooy xalifaay Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, ak lu tax faydu bi bari riir, bari coow, bari werante ci fan yi ñu toll. Dafa am benn cat boo xam ne dafa dal njabootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cat boobu dal njabootu yonent Yàlla Muhammad dal na tamit njabootu Cheikhina Ahmad Tijani radiallahu anhu. Maa ngi ragal, maa ngi tiit, maa ngi jaaxle, Yàlla bum dal njabootu Cheikh Ibrahim Niass gi ak njabootu Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Cat bi mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni mu xare Badar, xare Uhud, xare Xandaq, xare Tamboog, xare Xaybar, xare Xoneyn, xare Fatxu Makkata. Yàlla may ko ndam mu samp diine ak nguur Arabie Saoudite ak li ko wër lépp, yonent ko samp sallallahu alayhi wa sallam, muy Abu Dhabi, muy Dubai, muy Qatar, muy Oman, muy Bahrain, muy Koweït, muy Brunei. Dëkk yooyu wër ñu tuddee ko pays du Golfe yépp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo samp nguur googu. Waaye tey li ñu remarqué mooy, liñ seetlu mooy amul benn njabootu yonent bi bu nekk foofu sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu génnee àdduna, Aboubacar yim toog 2 at jëm 3 at, génn àdduna, Omar ibn al-Khattab moo toog, dañ koo fekk ci minbaram muy julli, ñu rey ko. Seydina Ousmane moo topp ci Omar, ñu fekk ko muy jàng alxuraan, ñu dóor ko ay jaasi mu dee. Bàyyi mu ne deretam gaa nga taq ca aaya ba Yàlla di wax naan fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Ali ibn Abi Talib moo ci topp, nekk ci biir jumaa ji julli fajar di génn, ñu caw ko jaasi mu dee. Asan sëtam, sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu posone ko mu dee. Ki ci topp di Xuseyn radiyallahu anhu, ñu fekk ko Karbala, rey ko, daggate ko, jël bopp bi di ko football. Zine Abidin moo ci desoon, ñu rawale ko. Tey su ñuy gis sëtu yonent yi, kooku mooy seen maam. Sëtu yonent yëpp ñu rey leen, génne leen Màkka. Yamuñu foofu, lañ fa amoon sax ci ay kër ñu raser kër ya, lañ fa amoon ca souvenir yëpp ñu yàq souvenir yooyu pour far leen buñ amati. Ñeneen ñëw ñoo xam ne bokk ñoo ak yonent bi dara, fi ne ñuy Makka, Madina ak la ko wër lépp, ñooñu ñoo ko jiite. Loolu dal njabootu yonent bi ab cat la, ndax seen maam moo wàcc ci moom la lislaam wàcc mu samp ko, waaye ñoom amuñu ci benn profit fi ñu toll nii. Cat boobu dal njabootu yonent moo dal njabootu Cheikhina Ahmad Tijani radiallahu anhu. Diggante Aynu Maadi ak Abu Samxum ak Fès, daanaka sëtt Cheikhu Tidiane yi amatuñ dara ci tarixa bi. Suñ soxlaa dara sax dañuy dem ci gàmmo yi wala ci conférence yi wala ci xadara yi, ci wasifa yi, pour ñu jox leen seen àddiya maam, te ñoom ñoo moom tarixa bi. Loolu dal njabootu yonent bi, dal njabootu Cheikhu Tidiane. Loolu laa wax ne mi ngi waaj a dal njabootu Cheikh Ibrahim Niass bi radiyallahu anhu.
Alhamdulilah rabbil alamin. Gis nañ waxtaan bi, déglu nañ yi tamit ki nga xam ne moo ci doon kàddu.
Image bi nga xam ne gis nañ ko, naqarlu nañ ko, muy photo imam Cheikh radiallahu, imam Cheikh atalallahu baqaauhu, ñu jël ko maanaam teg ci croix di leen ka nag. Loolu moom wax dëgg ak jamono ñoo ànd. Ñu am yaakaar ne itam ki doon wax ci vidéo bi nekkut ne moom moo def croix bi, waaye ñi ko doon monté ñoom ñoo def croix bi. Ba pare ci titre bi ma gis, yaakaar naa su ma juumul dañ cee wax ne waa ji sëñ Moustapha mi dafay attaqué imam Cheikh. Biñ dégloo waxtaane ba mu jeex nag, dégguñ ci mu tudd imam Cheikh, waaye nag am na kàddu yu bari yum rotal yoo xam ne aajoo na ñu indi ci ay leeral ñun en tant que gàngunaayu faydu bi, te itam di wane ne lépp luy dox ci faydu ñun am nañ ci ndigal pour wax ci. Gannaaw boo xamee ne ñu ngi nuyu suñu sëriñ imam Cheikh, di nuyu Cheikh Mahi Cissé, di nuyu njabootu Seyda Fatimata Zahra gi yépp, di wax ne waxtaan bi yaakaar naa comme ni ko ñi ko déglu yépp dégloo, mooy dafa mel ni dafa am benn laaj boo xam ne dañ koo laaj kilifa gi. Laaj bi mooy lan moo waral jamono yi coow li bari ci faydu bi. Laaj boobu it nag laaj la boo xam ne actualité la, ndax coow li bari na ci faydu bi, surtout jamono bi ñu génn noonu. Yow xam nga ne coow li bari na, waaye ci biir laaj boobu mën naa wax ne tontu bi nga xam ne Seydi Mouhamadul Moustapha def na ko ci mënoon naa gën a jotal, wala boog dañoo jël kàddu. Man damaa jàpp ne tontu bi dañ koo tontu ci fuñ ko warta tontoo. Mooy li waral coow li du diggante Cheikh Mahi Niass ak ñi nga xam ne ñooy njaboot Seydi Ali Cissé, loolu waralul coow li. Li waral coow li ci faydu bi du diggante doomi Baye Niass yi ci boppam ñoo waral coow li, waaye diggante lenn ci muqaddam yi nga xam ne dañoo jàpp ne Baye Niass mi nga xam ne moom lañ bëgg ñun, moom lañ topp, nga xam ne moo ñu waxoon ne idan sarrafa alwaaruuna an dafni jussati baqaytu bihi ahya li yawmi liqaa'i. Am ñu taxaw ne Baye Niass moomee kat mbiram jeex na takk, mbootam toxalu na, dem na Mauritanie, wala am ñu taxaw ne mbootam toxu na, mu nga Dakar. Ñoom ñëpp nag ñuy tegtaloo ci ay bindu sëriñ bi, muy bindu Cheikh Ibrahima Niass. Loola nag jur mu dem ba ñuy jéem a tuutal Baye Niass ci kanamu nit ñi ngir yëkkati seen sëriñ soosu. Ñu taxaw ci def ci liggéey bu am solo boo xam ne dem nañ ba bi coow li jógee, ñoom ñëpp kenn ku xam, kenn ku nekk xam nga li ñuy wax ne xad alima kullu unaasin masrabuhum, xeet bu nekk xam na naanuwaayam. Donc suñu kilifa, suñu sëriñ Cheikh Abdul Malik, Yàlla tàbbal ko ci coow li, mu nekk bomb boo xam ne mun naa wax ne jeexal na coow li. Gannaaw ko wi xalifa bi kàddum googu ñun ñëpp ñu dégg ko. Yaakaar naa xam ngeen ne ñun jamono bi yëpp ñu ngi ci suñu cabine xiyaasul xalqi di leen ko am na ñu ñuy tàppaas ci ay kàddu, waaye tontuwuñ. Kon coow li li ko waral na am li mu wax la. Li mu wax mooy lan? Mooy lim ne ñii xaccoo ak doomi bàyyi seen xilaafa bàyyi, loolu moo ko waral, loolu dëgg la. Waaye adduna bi yëpp xam nañ ne njaboot Seydi Ali Cissé xaccoowuñ xilaafa, loolu adduna yëpp xam nañ ko. Imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé mi ñu taf ci photo bi croix ko, ñëpp xam nañ ne xaccoowut xilaafa. Cheikh Mahamadul Mahi xëccoowut xilaafa. Ba li am mooy ñoom li ñu yor bàyyi leen ko dénk. Donc kon loolu lu jar bàyyi xel. Kon maanaam wax bi dafa waroon a dal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy oote maxaama bàyyi mi, te ñoom bokkuñu ak bàyyi dara. Waaye njaboot gii nga xam ne ñooy njabootu Seydi Ali Cissé gii, ñoom dañoo bokk ak baay. Seydi Boubacar, kanaa xamoo ne Seyda Fatimatu Zahra mi nga xam ne mooy waajuru imam Hassan Cissé, di waajuru imam Cheikh mii tey, di waajuru Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé mii tey, mbaa xam nga ne Seyda Fatimatu Zahra mooy taawu Baye Niass di jigéen.
Su fekkoon ne góor la, kon moo war a nekk xalifaab kan? Baye Niass gannaaw Baye, su fekkee ne doom mooy jiite. Te lii ma wax, boo demee ci lettre boo xam ne sëriñ bi moo ko bind, wax naa ko lu bari, répété ko ci arab. Nit ñi dañuy wax ne sama vidéo day bari arab, nay wax olof. Moo tax bii damaa bëgg indi olof yi rek, bàyyi arab yi. Mu ne Yàlla wërsëgal na ma doom ju jigéen ci guddig dimaas, mu tolloog 11 fan ci rabi usaani. Mu ne doom jooja nag Yàlla wërsëgal ma, mooy sama doom ji ma Yàlla njëkk a wërsëgal ci àdduna. Ndax dégg nga wax bi?
Waaw.
Doom jooju mooy kan? Mooy Fatimatu Zahra mi nga xam ne moom moo jur Imam Hasan. Bi nga xamee ne nag Zeyda Fatimatu Zahra moomu nekk na doomu Baay, di taawam tey jigéen, Yàlla def Alaaji Abdoulaye Niass di taawu Baay tey góor. Te it ku ne xam na ne jigéen ak góor du benn, walaysal sakrukal unsa, jigéen ak góor du benn. Waaye teewut nag kenn ku nekk am na cër bu la Yàlla dénk. Zeyda Fatimatu Zahra mii nga xam ne moom lay taayalee waxtaan bi, bàyyee ko yaral boppam. Cheikh Omar Touré mi nga xam moo ko dalal Alquran ba mu àgg suratu Rahman, jàngee na ci yeneen i sëriñ, waaye mu ngi mokkalee ci Rabbaani. Jëkk nii ci boppam jàngal na ko, waaye mu ngi mokkalee ci Rabbaani. Mu mokkal Alquran mokkal gu rafet, baayam yar ko, bëgg ko. Ba xam nga ne bi mu demee ba toll ci néegab dugg ci néegu jigéen, ñu baal ma ci wax ji, bàyyi ko tànnal borom kër. Njaboot Cheikh Ibrahima gi lu ñuy bari bari ci ay taalibeem, kenn la ci tànn, mooy Seydi Ali Cissé. Lettre baa ngeeg ñun. Dafa bind lettre dal di wax ne sama doom ji di Seyda Fatimatu Zahra, maa ko may Seydi Ali, waaye dama bëggoon it yéen ñii ma tudd, muy Hadj Mohamed Seynab, muy Pa Mahmoud Niass, muy Seydi Hadi, yéen ñii ngeen dal di waxtaan ba juboo ak seeni jigéen. Na ngeen waxtaan nag bu mu weesu 3 fan. Na ngeen takk sëy bi te na ngeen ko joxe. Mu teg ci bind lettre Seydi Ali ne ko céet gi bu mu paase benn fan. Bañaluma la benn tiraanga nga defal ko sa soxna, waaye bu mu paase benn fan. Mu teg ci lettre bale ne can gi nga xam ne mooy can gi Seydi Ali Cissé waroon a joxe, man Alaaji Ibrahima Niass maa koy joxe, waaye maye gi nag dama koy teg ci ay sart. Sart yi ma koy teg mooy ne dëkk ci sama wet, ndimbalam nekk ci sama loxo. Sart yi ma koy tegit mooy am naa yaakaar ci moom mu dimbale ko ci wàllu diinaam ba ni ma ko yaree mu mel noonu. Bàyyi teg ci ne yow Seydi Ali, yow mi nga xam ne yaa yor suma mbóot, yow mi nga xam ne yaay sama kóllëre, yow mi nga xam ne yaay sama taalibe yi, bal yow yaay sëriñu taalibe yi, waaye man maay sa sëriñ. Wax ko wax ju rëy ci ndénkaane gi nga xam ne dénk na ko doomam. Mu bindaat beneen leetar wax ne sama doom jii di Fatimatu Zahra maa ko may Seydi Ali Cissé, doomi Xasan, maa ko ko jox addiya. Ndax ku la may jabar ba pare te can gi moo ko def nag, dëgg dëgg daf la ko jox addiya. Bàyyi ne waaye nag dama yaakaar rek ak barkelu ci seen tur yi ñoom ñaar, muy Seydi Ali yi, ma aj ko ci turu dégg nga Seydina Ali ibn Abi Talib mu yenantu bi. Waaye ma yaakaar it ci turu Fatimatu Zahra mi, ma aj ko ci turu Zeyda Fatimatu Zahra mi nga xam ne mooy doomu yenantu bi, ngir Yàlla barkeel leen ñoom ñaar. Mu ne lii laa ci bëgg rek, moo tax ma def loolu. Yàlla dogal mu may ko ko. Seyda Fatimatu Zahra di jàmbaar lool, lépp lu ko Baye Niass jox mu jox ko borom këram, mosta dencal dara borom këram, nangul borom këram ci saahir, nangul ko ci baatin. Kenn mosul dégg weeranteem wala xuloom ak borom këram, bal daf koo jàppee woon sangam. Maa ngi yor benn lettre boo xam ne sax, wala gis benn lettre boo xam ne bi muy bind Seydi Ali, xam nga nu mu ko tuddee? Sama sang bi. Te kat Seydi Ali moom daf koo jëloon def ko mu nekk sangam, ndax sa doomu sëriñ sa sang la. Mu ne ko suma sang bi, maa ngi soxla ci yow nga bindal ma lenn ci sama xasiidaay baay yi nga xam ne tagg na ci yenant bi, Waaye nga bindal ma lenn ci ay tawasulaat, loolu maa ngi ko yaakaar ci yow sama sang bi. Seydi Ali dal di ko koy bindal. Mu doon koo xam ne it moo gënoon ci taalibe. Bu mosaane aaye ci kër borom këram, taalibe yëpp dañuy bëgg ndax danañ lekk ba suur. Te it nag daawut sonnal taalibe yi. Bu demaan marché Kawlax, ndugg nduggam mi daf koy enu ci boppam bi, takk ndiggam li, def lépp lu mu am mu def ko ci nduggam, ñëw bécc ko ba da ngay gis ne day ñaq tooy xet. Ngir lan? Lim enu nim diisee, te wóor na ko ne dépasse bi ñu ko jox sax mun naa ñàkk a toll noonu. Gis nga Seydi Aboubacar, Olof yi dañuy wax ne bayra baay, ñu ne na baay ree, bu sa baay ree nga am bayra, ñu ne wërsëg ndey. Gis nga njobootu Seydi Ali Cissé gi, njobootu Seyda Fatimatu Zahra gi, nga dalee ko ci imaam Hassan Cissé rahmatullah alayhi, nga teg ci imaam Cheikh ataala allahu fi umrihi, nga teg ci Cheikh Mahamadul Mahi ataala allahu fi umrihi. Njobootu Seyda Fatimatu Zahra googu duñ dañ mukk di am wërsëg kum neex ak kum naqadi. Duñ dañ mukk nit ñi da leen bëgg di leen jublu kum neex ak kum naqadi. Ndax li tax mooy ñaari yëf moo dajee ci ñoom. Bi ci njëkk mooy seen yaay mooy taawu Baay Ñas. Kan moo ko jur? Cheikh Ibrahim. Kan moo ko yar? Cheikh Ibrahim. Bi ci tegee mooy seen waajur moom mooy taalibe bi Baay gërëm wax ne Aliyun Siise, ñu ne ah, mu ne xadimi xaasinu sirri kaatibi bi tasyini madi qad ala kulle faiqin. Seydi Ali Cissé, ñu ne ah, mu ne mooy suma mbindaan. Te arab yi dañuy wax ne man istaqdamnaahu qaddamnaahu, kuñ liggéeyloo jiital la. Mu ne Seydi Ali Cissé nangul naa ko ne suma mbindaan la. Mu ne waaye kuy denc sama mbóot la, ndax ku ne xam ne ne kër ak sëriñ du ñàkk ay secret. Waaye secret kër baay bu tasee ci loxo Seydi Ali Cissé amul. Xaasinu sirri. Ñetteel ba mooy kaati bii moo doon bindal sëriñ bi. Risaala yu bari sëriñ bi di ko bind, daf koy wax mu bind ko. Yi nga xam ne sëriñ bi dafa nekk ci tukki, gannaaw si gi mu indi ko, moom la koy jox, ndax sëriñ bi mbindam du ma wax ne rafetul, ndax sëriñ bi lépp ma rafet, waaye bu dee ci cadre bind da ngay jàpp ne Seydi Ali Cissé moo ko daan rafet, moo ko gënoon a rafet loxo. Moo tax nga dégg mu ne bi tas yii ni madi, rafetal gi muy rafet sama tagg yi may tagg Yonent bi, xat faaqa kulla faiqin, ci la kawe képp ku kawe. Bàyyi nag du waxantu. Seydi Aboubacar, lii moo waral bi nga xamee ne bàyyi tukki na ci tukkim, Yàlla def mu feebar. Nit ku nekk war ngaa dénkaane boo demee ba ragal sa bopp. Risaala bi mu bind daf caa gannaaw bu mu ne yoo dafa wax ne su ma génnee àdduna, te xam ngeen ne kenn du fi des ndax Yàlla rek moo fi des, na ngeen xam ne Yàlla mooy sama kuutal, waaye sama kuutal ci sama njaboot mooy Seydi Ali Cissé. Su fekkee ne nit dafay wax ne minbaru Cheikh Ibrahima Niass bii taalibe Baay warut faa taxaw di xutba, waaye doomi Baay moo fa war a taxaw di xutba, kon yedd gi bu ko doon njëkkee ci kan la ko war a njëkkee? Ci Baay. Te maasa lillahi, nit du yedd Baay, ndax Baay xam ne lépp lu muy def. Baay du jëf mukk ci nattale, du jëf mukk ci tollale. Baay ne Seydi Ali mooy suma xalifa, te boobu Alaaji Abdoulaye Niass ngi dund, te kilifa la, te ay doomam a ngi fi. Baay ne jàkk jumaa ji it Seydi Ali laa ko teg ci loxoom. Li ma lay wax nii waxu Baay la. Ne jiite taalibe yi, jiite jumaa ji. Waaye tamit bis bu fi jógee, doomam Xasan, doomam Xasan na jiite. Su fekkoon ne minbaru Cheikh Ibrahima bi ku dul doomu Baay waroo fee taxaw di xutba, lan moo tax Baay sant imaam Xasan mu taxaw ci xutba? Ma jàpp na sax loolu du wax, ndax imaam Xasan doomu Baay la. Imaam Xasan kan moo yaayam? Du Fatimata Zahra. Fatimata Zahra kan moo waajuram? Du Alaaji Ibrahima Ñas.
Kon kooku bu taxawee ci minbaaru maamam wàcc na. Xasan ak Huseyni mi ñuy natt seen xam-xam, nga xam ne sëtu yonent bi yépp, te mbokk mi wax na ko ci biir waxam ji, ñu ngi jógee ci diggante Xasan ak Xuseyn, nga xam ne ci Seynal Abidin la jógee. Seynal Abidin moomu nga xam ne moo jur surafaa yi, ñoom ñëpp ñu ngi jógee ci sët. Sët boobu jógee ci doom, doom boobu doom bu jigéen la. Doom bu jigéen bi kan la? Seyda Fatimatu Zahra. Sët bi kan la? Xasan ak Xuseyn. Seen ab sët kan la? Seyna Abidin. Seyna Abidin moo jur ñan? Di jur ba ci Abdoulaye Kamil, moo jur di jur ba ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ñoom Cheikh Abdul Qadir Jilani ak surafa yëpp foofu lañ fàqee ko. Kon dëgg-dëgg xam-xam weesu na fi ko nit ñi teg. Xaw ma ndax nit ñi danañ dégg li may wax wala duñ ko dégg. Bàyyi ne imaam Xasan ne jiite ci jumaa ji. Saa yu fi imaam Xasan jógee, bàyyi moo ci teg ne ku soob Yàlla. Waxut ne sama doom yi nañ continuer di ko jiite, waxut ne sama sët yi nañ continuer di ko jiite, waaye def ne ku soob Yàlla. Seydi Boubacar, bi nga xamee ne imaam Xasan nekk na ci minbar bi, yàgg naa xutba nit di jooy, nit yàgg naa dégg xutbaam dugg ci lislaam. Dugal nañu bari ci lislaam, dugal nañu bari ci tariqa bi, dugal nañu bari ci faydu. Yàlla nañu Yàlla fayal imaam Xasan Cissé. Bi mu génnee àdduna, coow ñu ne ku war a jiite jumaa ji. Ñu bari yaakaaruñu woon ne imaam Cheikh moo ko war a jiite, ndax Baye tuddut ko woon, waaye Baye coobare Yàlla ji la waxoon, Yàlla ku soob Yàlla. Buñ demee ba Medina ci boppam waxtaan ci xalifa bi fi nekkoon ak njabootam, réeroo amul seen diggante, bañ yëkkati imaam Cheikh teg ko ci kanam jumaa ji, minbar bi, muy xutba. Kon dama ne imaam Cheikh tegut fa boppam, waaye Baye Niass a ko fa teg. Ni ki nga xamee ne imaam Xasan tegut fa boppam, waaye Baye Niass a ko fa teg. Ni ki nga xamee ne Seydi Ali tegut fa boppam, waaye Baye ko fa teg. Kon ñoom ñii ñëpp, kenn ku nekk ci ndigalu Cheikh Ibrahima Niass ci ngay wëyee. Ma faral di wax ne ki Baye tànn baax na lool, wala ñaar ñi Baye tànn baax nañ lool, ndax Baye coobareem mooy coobareem Yàlla. Waaye su waxee ne ñaar ñi buñ fi jógee ku soob Yàlla, kiñ tànnaat ba mu toog ci jumaa ji, kooku war nañ koo ormal, ndax coobare Yàlla la, te coobare Yàlla mooy coobare Baay. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Bu ko defee kon yaakaar naa ne kon xam nga ne njobootu Zeyda Ali googu njobootu Fatimatu Zahra la, te Fatimatu Zahra doomu Baay la, bal taawam la, bal taawam la. Kon ku ne xam na ne suñ waxee ne doom ju mag mooy moo taxaw palaasu baayam, kon doom ju mag mooy Fatimatu Zahra, taxaw na palaasu baayam. Yal na Yàlla barkeel njabootam, barkeel njaboot gi yëpp. Wax ji ma njëkk a déglu nag, foofu lay cippeeloo def ci commentaire bu tuuti, mooy problème bi nga xam ne dox na ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba suma sëriñ bi muy Seydi Mouhamadul Moustapha di wax ne cat la, mën nañ ko tuddee cat, waaye tamit coobareg Yàlla la rek, ndax Yàllay doxale ni ko neex, waaye lu mëntoon a ñàkk la. Seydi Aboubacar, kër yonent bi, yonent bi dafa takk doomu Seydina Aboubacar, muy kan? Muy Sayyidatuna Aïsa, mu takk doomam. Seydina Aboubacar mooy saxaabaam bi gën a mag ci saxaaba yi buñ xoolee ci ñeent ñi ko wër laa bëgg a wax, ñeent ñi ko wër moom yonent bi, ñeenti saxaaba yi ko wër muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Kenn ku ne ci ñoom dafa bëgg yonent bi. Seydina Aboubacar, yonent bi takk doomam muy Sayyidatuna Aïcha. Seydina Omar, yonent takk doomam muy Sayyidatuna Hafsa. Seydina Ousmane, yonentu may ko doomam mooy Roqiya. Seydina Ali ibn Abi Talib, yonentu may ko doomam muy Fatima.
Ñaari saxaaba yi Yonentu dafa takk seen doom, ñaari saxaaba yi mu may leen doomam. Cheikh Boubacar, Yonentu bi ñëpp topp di déglu kàddum, su demee ba bëgg fee jógee, ma ndax Sayyidatuna Aïsa bu doon xacci ngir kenn uutu Yonentu bi, ku muy xaccal? Baayam. Baayam Sayyidatuna Aïsa, Babacar moo ko jur, baayam. Sayyidatuna Hafsa bu fekkoon daf doon xacci ngir kenn uutu Yonentu bi, kan lay xaccal? Baayam Seydina Omar. Waaye Fatimatu Zahra mi doomu Yonentu bi, su fekkoon daf doon xacci ngir ku uutu Yonentu bi, kan lay xaccal? Jëkkëram Ali. Waaye Roqiya ak Umm Kalsum tey di leen ka may ne kii mu gaañu mu mayaat ko keneen, suñ doon xacci ñoom, kan la ñuy xaccal? Seen jëkkër Ousmane. Kon il faut coow am. Moo tax problème bi fii la commencé. Waaye Yàlla ku dimbale Yonent bi la. Bi mu génnee àdduna, problème bi am, comme ni ko mbokk mi waxee, Yonent bi moo def fatu Makka, tabax fa lislaam, samp ko fa, samp dawla bi, samp diina ji, yor lépp, def ko ci dëkk imaaraat yi ñu wër, yi wër Makka yépp. Ñu dem ba tey sëtu Yonentu amuñ fa benn doole. Loolu li ko waral mooy ab saay-saay. Saay-saay boobu nag bokkut ak Yonentu dara. Saay-saay boobu mooy kan? Mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. Muhammad ibn Abdul Wahab nag, boo doon ut ku mel ni moom ci biir faydu bi, doo ko delloo kër Seydi Ali Cissé, ndax Seydi Ali Cissé bàyyee ko yar, bàyyee ko gërëm, bàyyee wax ne su ma fi jógee na toog. Te risaala boobu def naa ko ci testament bi. Ku dem ci sa site bi ci Ansaarul Fayda, dina xool testament bi, dina gis ne def nañ fa waxtaan yooyu. Alaaji Abdoulaye Niass a ngi toog di taawam, di taawu baay bu góor. Seydi Barham Jóob a ngi toog di almarja al kabir. Doomi bàyyi ñoom sëñ Mamour Niass ñëpp a ngi toog. Kenn du xale ci ñoom jamono booba, ci ñi nga xam ne ñoo toog ci xilaafa gi, ñoom Papa Cheikh ak ñëpp. Bàyyi génn na àdduna, ñu ci bari ci ñoom fekk na ñu nekk mag ba man koo uutu. Seydi Barham Diop moo jàng lettre bi ci arab bi Baye wax ne su ma génnee àdduna, Seydi Ali Cissé laa uutal ci sama njaboot. Na ngeen waxtaan ak moom, suluma ci kanam jàkka ji, na ngeen diisoo ak moom. Waaye Seydi Ali it na diisoo ak sama doom yi te na leen jox seen gëdd. Maa ngi lay gëñal ci Cheikhu Tidiane yi, man Mouhamadul Habib Ndiaye, ne la Seydi Ali Cissé keroog bi mu jotee bi ñu ko jàngee lettre bi, tontu ba mu tontu, kum donoon ku dul moom mën ngaa ñàkk tontu tontu boobu, ndax xilaafa gi ñuy xëccoo tey moom bàyyee ko joxoñ na ko yow la. Kon mënoon naa wax ne mbir mi man la, ne doomi bàyyi da ngeen may topp force, ndax seen bàyyi bind lii te mooy li wér, te loolu la sa taalibe yi. Waaye bi Barham Diop jàngee lettre bi, xam nga kan moo ko firi ci olof? Alaaji Abdoulaye Niass. Pour nga xam ne Medina Baye amuñ problème. Loolu na ko taalibe yi xam. Nit mun naa am ak nit problème, wala nga am looy compte rendu ak moom, am noo kàddoo, waaye biir Medina Baye amul problème. Ci diggante ñi jiite jumaa ji ak ñi jiite xilaafa gi, ñooñu amuñ problème, parce que doomi Baye yi nijaay lañ ci doomi Fatimatu Zahra yi. Maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne doomi Baye yi, doomi Fatimatu Zahra yi leen gënal seen doomi ñoom. Cheikh Mahi mii, doomi Fatimatu Zahra magam di taawu Baye bu jigéen moo ko gënal ay doomam. Cheikh Ahmad Tidiane Niass rahmatullah alayhi, Papa Dame Niass rahmatullah alayhi, ñoom ñëpp njaboot googu jógee fi, ñoom ñëpp waat naa ko ci Yàlla ne njabootu Seyda Fatimatu Zahra moo leen gënal seen doom. Ndax diggante nijaay la ak lan ak jarbaat. Xam nga diggante nijaay ak jarbaat dafa neex. Ba jarbaat yi dañuy faral di wax ne kër nijaay, kër nijaay weli. Kon ñoom doomu bàyyi seen nijaay la. Ñoom itamit ñu nangu ko lool, waaye def leen ay kilifa. Gis nga imaam Hassan, Cheikh Mahi, imaam Cheikh, ci ñetti ñooñu rek ci lay focus, parce que ñeneen jërul may wax. Gis nga ñii, amul kenn ci ñoom ku dul ne yow doomu Baay Ñas la gënal sa bopp. Amul. Fu ñu gis doomi Baay seeni nijaay lañ, surtout baay yi nga xam ne dañoo ay doomi baay ñoo leen jur, ñooñu seen, gis nga diggante Kal Siise ak Ñas, Maanaam li am Medina, jàmm rek moo fa mun a am. Ndax mbaa xam ngeen ne Siise Siise yi ñooy kale ñaseen ñaseen yi, ñaseen ñaseen yi ñooy kalu Siise Siise yi. Kon bàyyi li mu def xam na ko, jàmm jim jëmbat xam na ko. Kon problème mosu cee am. Dëgg la nag, damay wax ne taarix am na loo xam ne des ciy dëgg tànk wala ñu tëb ko. Waaye penc la moo xam ne jàmm rek moom moo fa nekk, te jàmm rek moo fa mën a nekk. Kon surtout Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi coow li jógee, Seydina Aboubacar toog. Booba waxuñ ne Xasan moo war a toog en tant que surtout Yonentu. Imaam Ali lañu wax, te Ali du doomu Yonentu. Ali rakk la ci Yonentu. Ali ibn Abi Talib la. Abi Talib Abdoulaye ñoo bokk, Abdoulaye moo jur Yonentu. Ali Yonentu bee ko yar, waaye du doomam. Ñenn ñi gis ne imaam Ali moo gën a eyoo xilaafa gi, ñenn ñi gis ne Seydina Omar moo gën a eyoo xilaafa gi, ñenn ñi gis ne Seydina Ousmane moo gën a eyoo xilaafa gi. Waaye am na ñu gis leneen, muy lansaar yi, ñoom ca Saxiifatu Bani Saadin dajee nañ, jël seen benn waaye ñëw teg ko ne waa ji moom la ñuy jël pour fal ko, muy Saad ibn Abi Ubaada. Foofa nag la Seydina Aboubacar ak Seydina Omar ànd dem tas mbooloo mooma. Ci histoire bu gudd, dama koy tënk pour ma yegsi ci li may waxtaanee. Foofa la Seydina Omar waxee Seydina Aboubacar ne ko: "Tàllalal sa loxo ma jaayanteeg yow, ndax am na ay màndarga bàyyi nettali na ko yoo xam ne yenentu feebar na nangami fan, yow yaay jiite. Donc te dëgg-dëgg man benn bés laa jiite rek." Bi yenentu déggee may wax allahu akbar rek, yenentu dafa mu ngi feebar, waaye maa ngi ko dégg ci biir xurfa ba mu ngi naan, mu naan: "Laa laa yaballaa illa an yakuna Aboubacar, yaballaa yaballaa, Yàlla bañ na." Omar nee na dafa tiit ba tuuti ko noonu mu arrière. Kon yenentu ne Omar ne kon Seydina Aboubacar, tàllalal ma jaayanteeg yow. Mu jaayanteeg moom. Bi mu jaayanteeg moom, ñu ñëw ba ci mbooloo mi, ñu rob yenentu. Seydina Omar ne fecc na jaayante gi, nit ñi nañ tànn, ñu tànn Seydina Aboubacar. Gannaaw gi nag Seydina Aboubacar moo far Seydina Omar. Gannaaw gi Seydina Omar bi mu génnee àdduna ne nañ tànn, waxtaan uute am, ci lañ far Seydina Ousmane. Seydina Ousmane lañ rey comme ni mu ko nettalee noonu. Gannaaw si gi nag ay kàccoor dugg ci, ndax bu dee Muawiyatu doomi Abi Sufyaan, yaayam bokkut ak yenentu dara. Abu Sufyaan nag bu ñu jàppee ci ay maam ci giir Quraysh la bokk, dana am fu mu dajeeg yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu ñu fàtte ne moom daf daan wax ne mbir mi masara la rek boo xam ne moom yellantu woon ne mbir mi tegee ci seen loxo, ndax moom ak soxnaam Ind mosuñoo d'accord lu dul bi fatu Makka amee, yenentu jox leen teraanga ne man daqala bayta Abi Sufyaan, man ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Looloo delsil Abu Sufyaan mu dugg ci diina ji. Keroog yenentu bi sallallahu alayhi wasallam jéggal leen ñoom ñëpp. Waaye gannaaw si gi nag li ci xew ba li xew-xew ñu rey Hasan ak Useynu, ña ko def mooy njobootu Muawiya ibn Abi Sufyaan. Te itam la waa ji doon wax, ñooñu xeet lañ woo xam ne Yàlla musal nañu ca suñ loxo yi taxuñ taqut ci deret ja. Kon dëgg-dëgg buñ taqal suñ bopp ci deret ji. Waaye duut ne njobu ay taalibe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi bokkoon ak moom ñoo ko fa génnee. Loolu kon war naa leer. Njobootu Seydina Cheikh gi mu waxee tamit naka noonu. Ba tey nañ déglu lu yaakaar.
Daanaka sëtt Cheikhu Tidiane yi amatuñ dara ci tarixa bi. Suñ soxlaa dara sax, dañuy dem ci gàmmo yi wala ci conférence yi wala ci xadara yi, ci wasifa yi, pour ñu jox leen seen addiya maam, te ñoom ñoo moom tarixa bi. Loolu dal njabootu yonent bi, dal njabootu Cheikhu Tidiane. Loolu laa wax ne mi ngi waaj a dal njabootu Cheikh Ibrahim Niass bi radiyallahu anhu. Baye moo daan jiite tabaski, jiiteetu ko. Baye moo daan jiite tabaski. Xalifaam bii di Cheikh Mouhamadoul Mahi waroon a jiite tabaski, jiite wu ko. Baye moo daan jiite korite, xalifaam bii di Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul umma jiite wut korite gi. Baye moo daan taxaw ci minbar bi di xutba, kon xalifaam moo war a taxaw ci minbar bi di xutba, waaye taxawut ci minbar bi di xutba. Su àjjuma jotee sax, ca mbedd ma lañ koy bàyyi, foofa lay jullee ci jumaay baayam ci. Baye moo daan def mos mucc nag boo xam ne ku ko lekk da nga fekk déwén, doo dee mukk ci at bi. Xalifa bi jiitewut nag mos mucc boobu. Mawlaana Cheikh Ibrahim moo daan jiite kaamil yi, ay junniy junniy kaamil ñu jàng ko pour ñaanal Sénégal, ñaanal Afrique, ñaanal àddina bi.
Xalifaam bi moo ko war a jiite te jiituwu ko. Waaye li ci gën a doy waar te taalibe yi xamuñu ko mooy ziyaare bi nga xam ne mooy ziyaare Baay, ñu war a ñëw ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, te xalifa bii di Cheikh Mouhamadoul Mahi moom mooy Cheikh Ibrahim Niass, moom mooy Cheikh al Islam, mooy xaadimal umma, mooy saahibul waqti, mooy borom jamono. Li lay wan ne la mooy borom jamono mooy dëkk bu mu dem na muy yëngalee dëkk boobu, amul kenn kuy dem di yëngal dëkk yooyu ni mu koy yëngalee. Lu waral loolu mooy mbootu Cheikh Ibrahim bi, mbootu Cheikhu Tidiane, mbootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la nekk. Moo tax réew mu mu wàcc arwaax yi dañuy buur di dem comme ni aimant di acier di attiré weñ, noonu la rox gu mag gi di attiré arwaax yi. Moo tax dëkk bu mu wàcc ñëppay bëgg bu dem seeti ko. Mooy borom jamono. Waaye ziyaare bi nga xam ne moom la ñuy defal Baay fi mu ne nii demuñu ziyaare ko, keneen la ñuy ziyaare, te loolu taalibe yi yëguñu ko. Alal gi taalibe yi di dajal lépp muy ay milliards ñu war ko teg ci loxo Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim xaadimal umma saahibul waqt cheikh al islam borom jamono, ñu war ko teg ci loxoom, ci yeneen i loxo lañ koy teg. Nit ñi ñëw duñ ko ziyaare, muqaddam yi ñëw duñ ko gis sax, xaalis bi ñuy joxe tamit du tegu ci loxo. Loolu mooy li ma ragal mu dal njabootu baay gi ak njabootu Maam Alaaji. Te ku nekk sooy falu sa kër baay ngay falu, kenn du falu kër baayu jàmm. Soo maam Yelli Manel Fall daan na wax ne mu ne ku bëgg a falu na nga dem sa kër baay nga faloo ko, mais kenn.
Mu ne dafay ragal cat boobu dal kër yenantu, dal kër Cheikh Tidiane, dafay ragal mu dal kër Baay. Baay day bu fekkoon ne moom la, dafay wax ne lépp lu dal yenantu moom bu ko dalee dafay gërëm. Ndax ku ne xam ne ne histoire bi gën a garaaw ci li dal yenantu mooy Musaylamatul Kazzab. Nekk ba yenantu feebar, mu bind leetar créé alquraanu boppam ne Yàllaa ko yónni, Quraysin moo moom genn xaaj gi, moom moo moom benn xaaj suuf si. Dégg nga, mbooloo topp ko, mbooloo mi bari loolu, yenentu bi yëg ko te mënu ca dara, bay digle ne nañ xeex ak ñoom, muy xare murtad yi nga xam ne dégg nga ko. Baay bi loolu xewee ci faydum bi am ñu oote yi mel noonu, dafa bind ci leetar ne walil waarisi maa lil mawruusi, nit ki kum donn ku nekk, ku donn ku nekk lam doon daf koy am. Kon jàpp naa ne bu amee dara lu ñu war a fekk mooy saay-saay yi nga xam ne dañoo gane ci faydu bi, amaana ñu ci bari sax seen bàyyi kenn xamut leen ci faydu bi, ñu ñëw taxaw nag bëgg a oote ne ñoom ñoo moom faydu bi, ñoom ñooy xaccoog Cheikh Mahi xalifaam bi seesam bi, waaye njaboot Seydi Ali Cissé moom xaccoo ñoo Cheikh Mahi sees bi. Loolu yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Ñii xaccu ne maay xalifa, da ngeen mos a dégg Cheikh Mahi ne maay xalifa baay? Da ngeen mos a dégg imaam Cheikh ne maay xalifa baay? Léegi kay li gaa yi wax ne lem gaa ngi ci jana gi, guy gi dafa neex a nemm rek, guy gee neex a nemm rek, waaye lem gi moom mu ngi ci jana gi. Mooy ñi fi oote ne ñoom ñooy xalifa baay doon baay, xam nañ leen. Kenn kaa ngi Dakar, kenn kaa ngi Mauritanie. Kon ñooñu ci la ñu war a wax. Te wax jooju nag, question bi ñu laajte, réponse bi moo doon loolu. Donc kon yaakaar naa loolu jar bàyyi xel. Beneen bi mooy mu am mbir yum cité, mu ne Baay moo daan jiite kaamile alquran yi, jiiteetu ko. Baay moo daan xutba ci minbar bi, xutbaatut. Baay moo daan jiite korite ak tabaski, jiiteetu ko. Baay nagu mos mucc wi ñuy def, bàyyi ko daan def, defatu ko. Bu waxee loolu nag, ñi nga xam ne am nañ xel tuuti ñëpp, damaa ragal ne sax ki nga xam ne def na courant bi ci sama sëriñ imam Cheikh, looloo tax mu def ko. Mooy mos mucc bi moom ñëpp xam nañ ne imam Cheikh moom moo koy def. Ndax toujours ma wax ko, secret mag ñi yaakaar naa danaa ko ciy wax toujours. Muy nag boo xam ne ku ci mos da nga mucc. Loolu nag tey buñ xoolee, maanaam du ay argument yu nit mun a jàppee ne ñooñu aw cat la wu dal kër Baye Niass, déedéet. Ndax sëtu Baye Niass yi lañ wax, sëtu yenentu bi lañ dàq génnee leen Màkka, du loolu lañ wax? Ndax ka leen dàq sëtu yenentu la? Ne leen déedéet. Sëtu Cheikh Tidiane yi lañ tere Aynu Maadi ak Faaz, ca lañ wax. Ndax ñi leen ko tere sëtu Cheikh Tidiane lañ? Déedéet.
Ñii nag nga xam ne ñoo yor lii, muy kiy jiite korite, kiy jiite tabaski bi, kiy toog ci minbar bi di xutba, kooku sëtu Baay la. Yaayam mooy Fatimatu Zahra, te Fatimatu Zahra moom mooy taawu Baay Ñas bu jigéen. Kon est-ce que wax bi dëgg dëggantaan nit ñi danañ ci am dégg biñ ci war a dégg? Buñ ci amee dégg biñ ci war a dégg, danañ xam ne loolu dara new ci. Siyaare bi dafa am ñaari cër yu mag yoo xam ne jamono bi Baay di dund la ko Baay amaloon. Ku ne xam ne Seydi Ali lu bari ci moom moo toogoon place su Baay, booba Baay ngi dund. Saa yoo xamee ne Baay nekkul fi ñuy siyaare ji, Seydi Ali mooy toog ci barabu Cheikh Ibrahim. Waaye Baay Mbay Ñas moo yoroon kàddu taalibe yi. Loolu yaakaar naa leer na. Gannaaw bi fi Baye Mbaye Niass jógee, ñu jël kàddu googu teg jox ko Alaaji Baraam mu Kër Ma Jibeel. Alaaji Baraam moo ko yoroon. Gannaaw bi fi Alaaji Baraam jógee, ñu jox ko Cheikh Maay mi nga xam ne moom mooy rakkam, di doomi Alaaji Baraam ba tey. Kon siyaare bi itam, bi Seydi Ali Cissé jógee fii, Imam Cheikh tey bu ñu waxee ne moo jiite siyaare bi, lépp luy dox ci siyaare bi yépp, Imam Cheikh ku transparent la. Loolu na ko nit ñi xam. Waxuma ndax sama sëriñ la, déedéet, ko war naa war a wax sax ndax sama sëriñ la, parce que nag wax dëgg Yàlla, Baay biñ ko xasee wax taalibe yi ne leen seen sëriñ lañ xas de, waaye man de Cheikhu Tidiane ku ko laal da nga xam ni may def ak yow. Yéen nag seen sëriñ lañ xas. Kon taalibe bu nekk bu déggee kàddu ci sëriñam war na koo leeral. Ma jàpp ne kon kàddu yi defuma ko ngir tontu kenn ci xul wala dara, waaye dama koo def ngir damaa gis ñu croix sama sëriñ. Ma dégg ay kàddu yoo xam ne itam dafa jub, mu mel ni sama sëriñ lañ ci jublu. May xamal àdduna bi ne leen sama sëriñ day moom sëtab Baay Ñas la, bal doomu Fatimatu Zahra la. Fatimatu Zahra moom mooy taawu Baay bu jigéen. Yaakaar naa bu loolu leeree, nit ñi danañ xam que ne donc dëgg-dëgg njëriñ, nit ñi danañ xam que ne, nit ñi danañ xam que ne njëriñ mu ngi ci kii dégg, mu xam li muy dégg lan la. Donc kon loolu mooy junji leeral gi nga xam ne def nañ ko nii. Seydi Ali Cissé, bu ngeen fàttale ko ci testament bi, bi Barham Diop jàngee lettre bi ba noppi, Alaaji Ablaye firi lettre bi, xam nga lu mu ci teg? Def ne lii de bu ma ko bàyyi digalutoon du ma ko def, ndax man du ma jiite njabootu Baye Niass, ndax ñoom ñooy samay sëriñ. Waaye nag gannaaw bàyyee ko wax, sañu maam mooy ndigalu sëriñ bi. Lu mu ci teg mu ne waaye nag nañ xam ne Alaaji Ablaye mii da nga xam ne mooy mag ci doom njaboot gi, mooy kilifa gi. Lépp lu ñu war a def, bu ci d'accordee danañ ko def, bu ci d'accord duñ ko def. Ndax dégg ngeen wax bi? Kon moom nit la koo xam ne amul dara lu mu xaar lu jëm ci leneen. Donc yaakaar naa ne kon loolu kàddu la yoo xam ne mënutoon a ñàkk. Fi may tëjee nag mooy mu wax benn wax bu am solo. Wax bi mu wax mooy
Gént, maa ngi ñaan, maa ngi mbébét, maa ngi xalaat bés boo xam ne dana ñëw, boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi dana toog, ñi daan àndal Baay yépp seen xalifa yi toog, mu toog, xalifaay Serigne Mbaye Niass toog ci wetam, xalifaay Cheikh Omar Touré toog ci wetam, xalifaay Cheikh Ousmane Ndiaye toog ci wetam, xalifaay Seydi Aliou Cissé toog ci wetam, xalifaay Maam Abdou Niang toog ci wetam, xalifaay Cheikh Ibra Fall toog ci wetam, xalifaay doomi Baay tëxam yi la ko dalee ca Maam Alaaji Babacar suma maam, xalifaam ñëw toog, xalifa Maam Alaaji Mohamad Zeynabu, xalifaay Baay Maas, xalifa yooyu yépp ñëw toog ci wetam. Maa ngi gént bés ñëw, maa ngi koy ñaan, nga xam ne muqaddam ya nekk Mauritanie, xalifaay Cheikh Mouhamadul Nahwi, xalifaay Cheikhani, xalifaay Naaji, xalifaay Michri, ñoom ñëpp seen xulafaaw yi ñëw toog, bésu ziyaare jot ñu toog ci gannaaw xalifa bi, bésu gàmmo jot ñu toog ci xal.
Mu ngi gént, mu ngi xalaat, mu ngi ñaan Yàlla muqaddami Baay yépp dajee ci kanamu Cheikh Mahamadul Mahi. Cheikh Mahamadul Moustapha, sa gént googu Yàlla na ko Yàlla dëggal.
Muqaddam yi doon ànd ak Baay yépp, ñoom ñépp ñu nekk ci gannaaw Cheikh Mouhamadoul Mahi. Gént googu ak ñaan googu de, Cheikh Mouhamadul Moustapha, maa ngi lay ñaan, maa ngi ñaan Yàlla di ko sof ci sa ñaan gi, Yàlla na ko Yàlla dëggal. Te itam maa ngi ñaan tamit ne su mënee nekk doomi Baay yi ko mën a def wala ñu ko mën a def, ñu def ko, mooy ñoom Seydi Ali Cissé, ñoom Cheikh Omar, Baay Cheikh Omar Touré, ak njabootu ñoom Baye Omar Fati Diallo ak Thierno Assane Dem ak maanaam sëñ Daar Ousmane Ndiaye, ñoom Cheikhani mën na Abba, ñoom Abdoulaye Jeeju bi, mbooleem ñi nga xam Mouhamadul Misri mooy ci réew mi, muy ci biti réew, muqaddam yi mag yi àndoon ak Baye, nga xam ne Baye moo leen lijaasaloon, seen doom yi nga xam ne ñoom ñoo uutu seen Baye, muqaddam yu mag ya nag laa wax, ñoom ñépp ñu dajee ci kër Cheikh Mouhamadoul Mahi, ànd ak moom ci liggéey bi. Ndax li tax mooy faydu bi la Baye wax ne bi faydi yanaalu diina rafu liwaa. Kon li mu wax ne guerre Palestine wala liy xew faydu bee ko war a liggéey, loolu Cheikh Mouhamadul Moustapha wax na dëgg. Te loolu dara du ko maye lu dul ñu dooleel xalifa bi. Te dooleel xalifa bi mooy ñu dooleel suñ bopp. Dooleel suñ bopp mooy ñun ñëpp ñu nangu ne kilifa faydu bi benn kilifa la am, mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi. Cheikh Mouhamadoul Mahi moomu nag, kilifteef gi mu am, xaw ma ku ko koy bañal, waaye njabootu baayam gi duñ ci bokk, ndax njabootu baayam gi yëpp nangu nañ ne Cheikh Mouhamadoul Mahi mooy seen sëriñ. Njabootu Thierno Assane Dem yëpp nangu nañ ne Cheikh Mouhamadoul Mahi mooy seen sëriñ. Njabootu Cheikh Seydi Ali Cissé yëpp nangu nañ ne Cheikh Mouhamadoul Mahi mooy seen sëriñ. Njabootu sëñ Daar Ousmane Ndiaye yëpp nangu nañ ko, njabootu Mahi Ibra Fall yëpp nangu nañ. Man de xaw ma ci biir njaboot gi ñu ñoo xam ne doon nañ seen baay ak baay ñoo doon ànd, te ñoom gëmuñ, jàppuñ ne Cheikh Mouhamadoul Mahi mooy xalifa baay. Loolu man xaw ma ko. Lu dul sir sama xalil boo xam ne dañoo fàqee ci misri yi, dégg nga, askanoo misri yi, te haqiqatan boo xoolee ba ci biir da ngay xam ne ñoom la ñuy wax ak la misri wax du benn. Banqaas boobu rek mooy banqaas bi nga xam ne ñoom ñooy wër beneen xalifa bu bokk rek Cheikh Mouhamadoul Mahi. Kon su wax jógee, ñooña lañ war a wax jëmale ci ñoom, waaye waruñoo wax jëmale ci njabootu Seydi Ali Cissé. Yaakaar naa kon lii mooy samay kaddu. Maa ngi ñaan Yàlla, li tax ma wax ko Yàlla dong la, te itam Yàlla jooju tax ma wax ko, Yàlla na ko nit ñi déggee loolu. Su fekkee am na keneen ku ko déggee ne nit, maa ngi wax ne ci suma responsabilité bopp laa ko waxee, ragaluma ku ma ci mere, maanaam utuma ci it ku ma ci gërëm, waaye damaa wax ne rek faydu bi ci kër Baay problème amu fa. Njabootu Baay gi, mag ak rakk yépp toppante na, ñu ngi ci jàmm. Famille bu ne nag du ñàkk mbiri famille, waaye mbiri famille mbiri famille la, ku bokkut ci famille ba waru caa dugg. Waaye tamit amul benn xaccoo bu am ci diggante kër Seydi Ali Cissé ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi, ak ñi jiitu Cheikh Mouhamadoul Mahi ak ñi mujj Cheikh Mouhamadoul Mahi. Cheikh Mouhamadoul Mahi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Yaakaar naa ne kon dëgg-dëgg jàmm rek moo xaj ci diggante bi. Yàlla na Yàlla saxal jàmm jooju. Ñaari kilifa yi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Ali Cissé ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, Yàlla na Yàlla yàggal leen fi. Kii Yàllaa ko teg ci bopp mbooloo mi mu leen di jiite jumaa ji, waaye kii Yàllaa ko teg ci bokk taalibe yi, moom moo jiite imaam Cheikh, jiite njabootu imaam Cheikh, jiite njabootu imaam Hassan, jiite njabootu Cheikh Mahi, jiite Cheikh Mahi. Te loolu ñoom nangu nañ ko, te xam nañ ne loola mbégte la ci ñoom, fierté la ci ñoom. Kon keneen ku am leneen loo ciy déggee ci waxtaan bi ba tax nga bëgg ci jabulise wala dugg ci leneen, ñu ngi lay wax ne seytaane xajut ci. Boo déggee ñu wax ci nag, asaakitu anil aqi seytaanun axras. Te lef mi Yàlla def nañu am luñ ci défendre ba toll fii, am luñ ci xam. Kon bu coow di jóg, bu mu jóg ci biir kër gi. Yal na Yàlla defal jàmm ñëpp. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, di jéggalu Cheikh Mouhamadul Moustapha, doomi coobere Yàlla ji. Su fekkee ne wax ji ma wax am na dara loo xam ne nilu na ne dama ko offensé wala nangam, te yaakaar naa ne amut ci wala amut ci de. Donc waxuma ngir tontu ko itam, te maa ngi ñaan it ñi nga xam ne ñooy jël suma waxtaan wi, bu kenn jël photoom di ko croix wala nangam, waaye nag waxam bi ci lay def commentaire. Te lii ma ci wax it, lu ci dowut xam-xam delloo leen ma ko, lu ciy xam-xam ngeen jël ko. Donc lu ma ci góobee gar ko, maa ko wax ngir jëmmi Baye Niass. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon seen émission Gàngunaay Faydu, seen mbokk Mouhamadul Habib Ndiaye Al Kaymoor yi.